Mais Alima, Alima, Damaa gis ku ma bëgg nag.
Mais Ouzin, lu baax la waxal.
Man moom laa gën a bëgg ci àddina.
Kan la?
Moom laa gën a fan ci àddina.
Kan la?
Dama ko bëgg ba ma gis plateau, damaa kontaan, Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye Thiou.
Dama ko bëgg.
Moom laa bëgg mu ñëw léegi.
Non, na ñëw waaye ba ko.
Bala ñoo ñëw ci yow.
Waaw, na ñëw.
Papa Ndiaye Thiou day ñëw playback.
Waaw, na ñëw.
Ah, na ñëw, na ñëw sur scène.
Na ñëw waay.
Sénégal namoon nañu ko, macha Allah.
Ah bon, je suis là. Avec mon petit frère, je suis là.
Tey bu xale yi ñemee yow la.
Waaw.
Allez, ma waxal sama yu baax. Bul topp booy bi. Booy bi du ma xool yu baax.
Aar bi bu xale yi ñemee yow
Man yow mi laa Man maa la gën a fan.
Papa Ndiaye, Ndiaye Samb. Nga Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye Thiou, Papa Ndiaye, doomi ndeyu caaco. Papa Ndiaye guy gu daar gi, gone ci yow la ni jànge ma way.
Elo xamul kañ lay jeex, saa yoo ci nekkee day neex.
Lu neex rek a neex nay neex.
Elo xamul kañ lay jeex, saa yoo ci nekkee dafay neex. Bébé.
Xale yi Sénégal nay neex.
Nga nopp ki la nopp mu nopp la sax dafay neex.
Rek a neex nay neex.
Ndax happiness mooy anti stress eh nay neex.
Lu neex rek a neex nay neex.
Waay Salim yaa mi séeri ma dem nay neex.
Xale yi Gambia nay neex.
Waa lu ko dàq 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 amul moo neex.
Ak réew mi fi mu toll foog mu neex.
May mun a Ndour Faye.
Papa Ndiaye ñëw na ak seen Ak réew mi fi mu toll foog mu neex.
Borom 7TV. Jigéenu Papis.
Papa Ndiaye ñëw na ak seen
Papa Ndiaye aada géwél caacoo sax day neex.
Dafa neex, dafa neex.
Moo xooloon xale ba xees bi ni mu jekkee moo neex.
Papa Ndiaye yoo naanaan laay.
Man Papa Ndiaye xoolal lu ma des sax ah.
Xale yi Sénégal yaa leen neex yow Ndiaye.
Moo gën Matar Diop bu ñu àndee day neex.
International la moo tax muy neex.
Xadi bu te borom Amerika jigéen ju mën ko.
Daanaan la guy gu daar gi la.
Moo ko bis ko naata yow li ngay jam moo neex.
Ku ne ci moom la ñuy jàngee.
Waaye déggal yaat ma caam fa mu xottat moo neex. Lem bu ñu segg booleeg meew moo neex. Ak fi réew mi tollu lëmbal ça fait du bien.
Ak fi réew mi tollu lëmbal ça fait du bien.
Eh, ak fi réew mi tollu lëmbal ça fait du bien.
Ak fi réew mi tollu lëmbal ça fait du bien.
Ey, may ma ndour fay xoolal lëmbal fait du bien.
Ak fi réew mi tollu lëmbal ça fait du bien.
Qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Yaa ma doxalal. Ah waaw. Wuy wuy wuy. Yow de nga yàq. Tata mbakku tata mbakku tata mbakku tata. Jay.
Mbaa su ma fëggee bunt bi ndax di nga ma
Caacoo fëggal ma ubbi nga dugg soo fëggee bunt bi may ku lay ubbil booy ma dugg.
La ilaha illallah
Des koy tooñ Papa Ndiaye.
Bien sûr, c'est moi, moi.
Daa gaa ngi nii Ndiaye. Man aada yaa may paas yaa foofu.
Kon ambiance bi mu indi ci sunu aar bi nu ngeen ko gisee? Caacoo. Ah. Caacoo ne fu mu dem yóbbu bay. Neex neex. Adja loola. Loolu neex na. Bilaay déggal yaay Mama Keba.
Ndiaye sama waay nga.
Papa Ndiaye. Ben oui.
Aar bi bu xale yi ñemee yow.
Man yow mi laa Man maa la gën a fan.
Papa Ndiaye, Ndiaye Samb. Nga Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye Thiou, Papa Ndiaye, doomi ndeyu caaco. Papa Ndiaye guy gu daar gi, gone ci yow la ni jànge ma way.
Elo xamul kañ lay jeex, saa yoo ci nekkee day neex.
Lu neex rek a neex nay neex.
Elo xamul kañ lay jeex, saa yoo ci nekkee dafay neex. Bébé.
Xale yi Sénégal nay neex.
Nga nopp ki la nopp mu nopp la sax dafay neex.
Rek a neex nay neex.
Ndax happiness mooy anti stress eh nay neex.
Lu neex rek a neex nay neex.
Waay Salim yaa mi séeri ma dem nay neex.
Xale yi Gambia nay neex.
Waa lu ko dàq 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 amul moo neex.
Ak réew mi fi mu toll foog mu neex.
May mun a Ndour Faye.
Papa Ndiaye ñëw na ak seen Ak réew mi fi mu toll foog mu neex.
Borom 7TV. Jigéenu Papis.
Papa Ndiaye ñëw na ak seen
Papa Ndiaye aada géwél caacoo sax day neex.
Dafa neex, dafa neex.
Moo xooloon xale ba xees bi ni mu jekkee moo neex.
Papa Ndiaye yoo naanaan laay.
Man Papa Ndiaye xoolal lu ma des sax ah.
Xale yi Sénégal yaa leen neex yow Ndiaye.
Moo gën Matar Diop bu ñu àndee day neex.
International la moo tax muy neex.
Xadi bu te borom Amerika jigéen ju mën ko.
Daanaan la guy gu daar gi la.
Moo ko bis ko naata yow li ngay jam moo neex.
Ku ne ci moom la ñuy jàngee.
Waaye déggal yaat ma caam fa mu xottat moo neex.
Si
Lem bu ñu segg booleeg meew moo neex. Ak fi réew mi tollu lëmbal ça fait du bien.
Ak fi réew mi tollu lëmbal ça fait du bien.
Eh, ak fi réew mi tollu lëmbal ça fait du bien.
Ak fi réew mi tollu lëmbal ça fait du bien.
Ey, may ma ndour fay xoolal lëmbal fait du bien.
Ak fi réew mi tollu lëmbal ça fait du bien.
Qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Yaa ma doxalal. Ah waaw. Wuy wuy wuy. Yow di nga yàq. Tata mbakku tata mbakku tata mbakku tata. Jay.
Mbaa su ma fëggee bunt bi ndax di nga ma
Caacoo fëggal ma ubbi nga dugg soo fëggee bunt bi may ku lay ubbil booy ma dugg.
La ilaha illallah.
Des koy tooñ Papa Ndiaye.
Bien sûr, c'est moi, moi.
Daa gaa ngi nii Ndiaye. Man aada yaa may paas yaa foofu féete.
Kon ambiance bi mu indi ci sunu aar bi nu ngeen ko gisee? Caacoo.
Neex neex.
Ah.
Caacoo ne fu mu dem yóbbu bay. Neex neex.
Adja loola. Loolu neex na. Bilaay déggal yaay Mama Keba.
Papa Ndiaye sama waay nga.
Papa Ndiaye. Ben oui.
Mbaa su ma fëggee bunt bi ndax di nga ma
Namoon nañu Papa Ndiaye Thiou.
Noo ko solee baax.
Mën na, noo ko solee baax na, mën na toog ci wetu Pawlish Mbaye.
Waaw.
Ah Ndiaye. Sénégal namoon nañ la.
Porte bonheur laa dajal, moo tax yëf yaa ngi doog a commencé. Je suis avec le porte bonheur. Maa ngi leen nuyu, di leen baalu àq, di leen baal.
Ñu ngi lay fay, di la baal te di la baal.
Di nuyu Mouhamed mu baax bi.
Wallaay.
Alima, li waay gorof lu wax dëgg la.
Wallaay.
Rafet day nduroog mbaax.
Dëgg la.
Lu rëcc ci xol rek day feeñ Ni mu jantalee noonu la.
Day feeñ ci kanam. Wallaay, noonu la xol bi.
Waaw, bëgg ñëpp nag.
Wallaay.
Waaye yow it may nuyu sama waaja rek. Waaye ba léegi sama takku dana ñëwul. Alima mu baax mi.
Takku dënn bi dina ñëw.
Waaw, borom Pikine nga xamante ni góor yabul, jigéen yabul.
Wallaay.
Am ful la, nangoo liggéey. Soxna Mama Fall, dama laa namoon. Moom ma nga noonu. Soxna Mama laa koy tooñee. Waaw, moom xam nga rek dafa tey tey noir rek.
Wallaay.
Ne du ko bàyyi.
Wallaay.
Waaye nag di nuyu xale bi nga xamante ni Marina, fan yi dafa demoon Inde. Dafa gën a rafet moom. Daa gën a nduru Indo. Di leen bëggee, di leen kontaane. Waaye di nuyu nag sama rak. Sama rak, sama xarit. Xaritu Amady Badiane, xaritu Waly Seck, xaritu Papa Ndiaye. Ba mu des kooku noonu.
Kan la?
Kii bulet. Xam nga dama koy ruubee rek. Xam nga ko?
Kuy sa rakk nga ni?
Michael. Wala nga fàtte Michael, xool ko moom neen du ci wax. Da nga maanu tey.
Waa di rek.
Mais Ndiaye, dafa mel ni li nga ñu indi lu bees tàq la, single bu bees tàq la boo indi.
Waaw, avant koor gi la. Mais après koor gi laa lay joxaat nii léegi.
Bii avant koor gi la.
Waaw.
Après koor gi ngay ñëw.
Moom laa ñëw, déedéet, moom laa lay indi nii léegi.
Moo nekk nii.
Moom laay waaj a def.
Moom ngay waaj a def.
Mais couleur yi ci clip bi, sañse yi ci clip bi.
Non, Pawlish moo la jotoon, déglu ko.
Dafa ëpp loolu.
Kii ba ma koy fekk muy sol ay piment. Ay débat moom ëmma di amertu, ma nekk xale bu ndaw, ñu tuddee ma li ci li may football.
Rek nag ah.
Nga baa li ci li.
Li ci.
Ma nekk xale teel a sopp, mais moom dama ko bëggoon ba dama leen bëggoon, ñoom ñoo laa topp. Xanaa xamoo topp waxi topp dafa yàgg. Mais ñi man ñi ngi laa topp yow. Su ma waxee demal football yi, ma topp ñi ngi laa topp, su xamoon naa dañ daje. Moo tax looy xaar Yàlla defal la sutura, looy rêve ci àddina, su ma demee toog ak moom loo rêve la.
Xew xew moo tax nga toog.
Moo tax waaw, billaay wallaay, bu ma xewul woon maa ngi Pikine di jaay ay mango.
Ousseyn nekkee moom moo nee na ko Pawlish dafa xew yi, ma ne ko non, Pawlish xew yi.
Non, man moom Yàlla dafa def ni xanaa Yàlla xewi te Yàlla du xewi parce que lu ñëw dama ci dugg.
Yow de.
Sa police.
Sauf.
Police laa la dugg.
C'est que Pawlish, li ma la bëgg laaj moo bëri.
Laajal Papa Ndiaye pare, parce que laajal Papa Ndiaye pare.
Papa Ndiaye bi la ñuy
Waa Alima, mais ñun c'est normal ñu mën a sañse. Xam nga lu tax? Dan daan yor junni sañse ci.
Dëgg la.
Waaw, kon tey bu ñu demee ba am ay géer yu baax wala ay nit ñu baax, ñun amuñu xaalis.
Et puis ñun Pikine la ñu dëkk.
Ah oui.
Fu ñu jaar mën a sañse.
Waaw, kon xam nga ne yàgg naa jéggi marché Thiaroye yi di xëccoo ca fëgg jaay ba.
Ah oui.
Tey ma wax leen lu neex, sama première clip Fallou Dieng conc.
Waaw.
Ensemble costume bu seer laa sol. Ensemble bi waaj mi ma ko jaay woon 1500. Mais Alima, maa ngi lay wax lu neex, budi bu zone bi ci biir. Non, 100 laa ko jëndee.
Kon 2000 nga sañsee.
Dem ba ci jàll bi na ko na xoolal pili bi na génn. Ndax xam nga day moxoñoo ci biir saako bi. Ma génn te dëkk bi.
Wallaahi.
Waa kon nit da ngay li naan mbappat ci bëre. Nit da am na ñoo xam ne boo leen joxoon milliard, buñ soloo génn nga yóbbu leen police.
C'est vrai.
Ci xel la.
Lépp dañ koy mbappat.
Dëgg la.
Lépp junni nga sañse ci. Boo demee ba mooy xaw a tane. Waaw.
Yaram a koy
Yaram a koy dégg.
Barke yonent bi. Waaye nag jamono ji mën naa sañse lool. Waaye xale bu góor bee mën na sañse de.
Lool.
Torop.
Mais jamono bi.
Yéen a ma jàngal.
Wallaay dëgg la, jamono bi sénégalais yi gëj nañu la gis xëy na, waaye gis nañu ni fecc bi da nga wàññi, bàyyi sa rakk yi, jiital sa rakk yi ci kanam, wala da nga bëgg a bàyyi carrément? Ci lan nga toll actuellement?
Waaw, maa ngi ci benn tànk baa ngi ci biti, benn tànk baa ngi ci biir, ndax booy yi.
Mais teelul.
Ku leen bàyyi teel na de, teelul de.
Teelul pour nga bàyyi.
Galère naa.
Mais li ma gis nga fecc ko ci def ma ndànk bu Wally Seck bi.
Ah, dafa am loo xam ne nag keneen kuñ ko joxoon ci clip ne la 1 million ngi, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla di nga yëngal.
Moo tax ma ni bàyyi teel na, parce que li ma gis nga def ko, bàyyi teel na de.
Te xam nga man damaa mere pak Waly, mere pak la ma def lépp. Amady Badiane ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu, dafa jooy na ma: "Njaay, Yàlla dalaa yàgg a may." Waaw, dama bëgg Amady Badiane parce que nangu dafa jël cëru bañ.
Nga yàgg mën a fecc nag.
Waaye may gërëm Waly, ndax bu ko neexoon mu ne Papa Ndiaye kat mu ngi ci Pape Diouf wala mu ngi ci Ali Mender wala mu ngi ci Youssou Ndour, waaye moom fekkee ne bi may feccal papaam. Premier clip Waly jigéen, man Amady Badiane Ahmed ñoo ko fecc.
Waaw.
Man dama am envie defal Papa Ndiaye mi émission spéciale. Xam nga lu tax? Xam nga ni ngay déggee ñu naan Youssou toj na Bercy, Jaar na fële, jaar na fële. Néew na ci fecckat yi ngay dégg Youssou daan dem Bercy di leen woo pour ñuy ànd ak moom. Ñu ngi fàttaliku bi ñuy gën a nekk xale, dañ ko daan gis moom mii Bercy. Youssou di ko fi jëlee di ko yóbbu Bercy.
Muy tent.
Ñu ngi fàttaliku bi ñuy nekk xale, moom mii ku musaana xew ci Sénégal, boo bëggee sa clip ñu seetaan ko, Papa Ndiaye lay feccal.
Njaay ngay woo.
Xam nga te ñu mel nii dañ leen war di rendre hommage à chaque fois, di leen delloo njukkal à chaque fois pour que Sénégal xam ni yàgg nañoo am ay ndaanaan ci fànn bu nekk. Musiciens yi ñooy way, ñoom ñooy nekk ci kanam certes, mais fecckat yi itam ñoom it am nañu lu rëy loo xamante ne apporté nañ ko ci culture sénégalaise. Moom mii ci la bokk, Amady Badiane ci la bokk, Ameth Thiou ci la bokk, Papa
Dëgg la.
Non, bul wax keneen, waxal Amady rek.
Ndiaye, Amady Badiane ci la bokk, Pape Moussa Sonko ci la bokk. Donc ñooñu defe naa ay ndaanaan yi fecc lañu. Moom mii yàgg nañoo bégal Papa Ndiaye ci sañse yi. Papa Ndiaye, man bi may gën a nekk xale, bu daan ñëw sama kër di seeti sama papa, boobu maa ngi nekk lu ndaw, am peut-être ay 7 ans, yor Mercedes bu cher.
Mayor Mercedes bu seer. Boobu am naa xaalis nag.
Bu ñu fubali waan ba ñëw, ñun dañ ko daan seetaan ci buntu kër gi, tellement que boobu star, xam nga star la.
Wallaahi. Boobu star la. Wallaahi.
Ndiaye ngi nii.
Paw doy nga waar.
Ma ne boobu am naa xaalis, nga ne ma lan?
Na waa choc. Ma ne ko ba tey ñàkkoo de.
Man géer ñee may dimbali rek, yoruma dara, Pawlish.
Ah non, boobu ñàkkoo.
Ahmed, li mu wax dafa am solo. Parce que aar boo ci nekkee, dama koy wax toujours ne leen ñun war ñoo xeexante. Dañoo war a ànd bokk gang xeex ñeneen ngir ñi Nigériens yi bëttee àdduna bi, maanaam duo yi.
Waaw. Dëgg la.
Mais Alima, loolu daf maa metti.
Dëgg la.
Waykat yi di dawante, yu jigéen yi, waykat yu góor yi di dawante. Te pourtant war nañoo mën a ànd def waaw Pape Birahim ak Demba Guissé ak Titi ci benn morceau, ñu jaay Sénégal.
War naa mën a neex. Waaw. Wallaay.
Wally Seck, Pape Diouf ak Viviane ci benn morceau, ñu jaay Sénégal.
Wallaay. Dëgg la.
Aar loolu la laaj. Xoolal fii nit du rëy ba ëpp boppam.
Déedéet.
Te kenn du lekk lu dul yëfam.
Déedéet. Dégg naa dëgg.
Man lii laa gëm.
Dégg naa dëgg. Ah, ndaanaan yi ñu ngi ñuy seetaan lii Papa Ndiaye wax lu am solo la. Bari na ay melomaan yu koy jooy nag, ndax li mu ko waxee léegi-léegi, bari na ay ndaanaan yoo xamante ne bu ñu àndee way faama, loolu àdduna bu tukki la.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, Pape Diouf ak Wally ci benn son, loolu àdduna bu tukki la. Ah, Viviane, Titi ci benn son, loolu àdduna bu tukki la.
Dëgg la.
Demba Guissé, Pape Birahim, no ainsi de suite. Donc defe naa ne yooyu te bokk na ci li nga xamante ni mën naa jaay artiste bi ci au niveau mondial.
Kenn rek laa gis mu nangu loolu. Muy sama xarit, moo jël dof yëpp boole leen ci benn morceau.
Barke sëñ Bamba. Te Alima, li ngay wax nii, ah, li ngay wax nii, waykat yi mën nañu koo nangu de, mais ñaan nga waykat yi ñoo du ko nangu.
Boole Ouzin ak Youssou Ndiaye.
Bu aayul dag yaa ay
Te ñoo naa ko micro bi bu changé ko, way na ci micro bi, ndox mi bu fii la jaar. Loolu nit comme awee way sax doo way.
Waroo leen bokk seen.
waroo leen bokk seen.
Waaw, waru leen bokk li ngeen def, war leen
Tu peux boire?
Oui, oui, bien sûr.
pas souci mon gars, essayez de comprendre. Alima, dëkk bi dafa toj.
Pas de souci moom.
Moo tax damaa bëgg a génn ci waxi dof parce que c'est normal, parce que maa ngi ci yàgg nag.
Ba doo xewi.
Non, man bu ma xewee sax garaaw.
Non mais yow
Am naa ci lépp nag, bu soobee Yàlla am naa ci tur, te tur mooy lépp. Tur mun naa laa may lu ne ci àdduna.
mani
Mohamed, li ma bëgg a laaj, maa lay déglu pour nga laaj ma ko, laaj ma ko.
non man Pawlish, man yow noo def ba dugg Jamra jaaxal na ma.
Sama capacité
Ak looy def, ak looy def,
Non, billaay mën nga sa liggéey.
is,
ak looy def Jamra, man jaaxal na ma man.
Boo laajul leen question bi, defoo sa liggéey.
Man jaaxal na ma lool Mbay.
mais man jullit laa.
Bintu Jeng sa maam jaaxal na ma lool. Ndeysaan.
Man jullit laa.
Waaw. Lich jaaxal na ma de.
Waaw, da may donc maa posé question la, da nga may bàyyi wax sama question parce que mais Alima, mais man jullit laa.
Mais ñun ñëpp ñu ngi lay déglu.
Lich
Mais man su ma génnee àddina, ashadu an laa ilaaha illallah, ashadu Muhammadu Rasulullah, lay nopp sama nopp ay la Yàlla fa laa Yàlla xalaa xat xaamadi sala allah allah la ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah salaatu. Dama jullit man.
dëgg la,
Ok.
Su ma solee lu may tari xul wala xul ala solo xul xul aw, mais man jullit laa.
Nga ne lan?
Dama la ko ñaan, wuy ma.
Te loolu lañ may taril, mais man jullit laa.
Non, wuy ma, da nga am carte, maa la ko ñaan, ofal yenn affaire yi jàpp.
Ok, mais man jullit laa, am naa droit, man am naa droit bokk Jamra. Parce que man waaye Jamra ñoom dañuy wone paaka na la na nga jame.
Mais li mu laaj la noo def ba bokk Jamra.
noo def ba bokk
Intelligent ak nekk diine l'islam ak fii li Jamra bëgg ma koy doxal, moo tax ma dugg Jamra.
Pawlish.
Mais Ouzin waxul loolu.
Ouzin lan la ko ab dof la, parce que Jamra arrangé ko, parce que ni bindoo la. Xam nga nit ku bindoo nee na Jamra du la arrangé. Te moom barke salaatu maa ngi koy defi.
Mais yow maa ngi dégg,
Bi jour bu solotee benn affaire dama koy plainte, barke alxuraanu karim.
mais bala ngay plainte, yow dégg naa da ngay waaj génn,
Ak ay xale jigéen ñi dem make up seen wey gudd, ku ko ci defat dama lay plainte parce que man
mais yow dégg naa da ngay waaj génn Jamra,
Ah, loolu mooy booy bokkee Jamra
Ku may ko samay gudd nga.
samay gudd, man damaa sévère.
am nga droit plainte loolu. Bu nekkee Jamra am na droit plainte xale jigéen yi
da nga sévère.
Moo ma jaaxal de.
def loolu.
Man damaa sévère. Li tax ma sévère Jamra, li tax ma Mohamed yaa ngi may laaj lu am solo, mais li tax
Mais yaa ngi jàkkaarloo ko make up ay wayam guddi.
Da ngay porter plainte.
déedéet, non na, parce que ba ma ñëwee moom laa njëkk a tiim xool ko. Man plainte laa bëgg, ku ci def information mu plainte la, barki Alxuraan. Ouzin moom li may ñaan Yàlla, yal na ko suñu borom may. Ki koy jaay diw
Ki koy jaay.
Ki koy jaay diw.
Bàyyi jàmbur bu koy bàyyi jàmbur.
Ki koy jaay diw ndéegee la mere.
Ndéygee man.
Ndéegee men la mere.
Ndéygee nu mu def?
Parce que moo yor Ouzin, xam ni Ouzin mel, xam ni Ouzin bindoo. Ouzin ñi koy jaay diw di ko ñambal ay skin light, ay akañe, ay no projet.
Ay.
Yaa ngi tooñ de.
Ay gel lu yàgg loolu nga koy diw ci yaram. Gis nga Ouzin ni mel te ba muy ñëw fi daa may këpp.
Ah.
Barke Billaay wallahi laa la wax, barke salaatul fatiha.
Dafa maase rek.
Ki koy make up, ki koy make up ñoo taxaloo buntu kër.
dafa xees.
Ouzin Keita la sant, Marina wax na ko.
Bambara la, dafa xees.
Ba yaram am na bambara xam seen yaram daa dëj. Bambara karité rek day leer.
Te Ouzin nee na démb dañ ko agressé, génneewu ma la ci.
Agressé ko agressé.
Man yow dëgg Yàlla génnewu ma la ci man.
Te en plus waa ji koy ñawal, waaye xam nga ni tey nit ñoo mën a ànd. Maa ngi dégg muy wax ay tey rek yooyu, man duma ko blâmer parce que Ouzin wérul. Dañuy waxtaan Mouhamed, xam nga ne Ouzin doful yow.
Non, xaw ma ci dara.
Alima, xam nga ne Ouzin dafa dof.
Non.
Papa Ndiaye, yow ay xam nga ne Ouzin wérul yow.
Non, kooku musul.
Ah.
Wérul waay. Maa ngi ci yow ba yow laa faral.
Yaa wax.
Xam nga déjà wérul. Papa Ndiaye, am nga problème rek.
Am nga problème.
Xam nga déjà wérul. Ki koy ñawal lañ war a jàpp. Non, barke Seydou naa mo gis nga Ouzin li mu sol Paris, salopette boole ko string bu rafet. C'est que loolu ma gën a métti ci àdduna.
Mais yow boole ko.
String bu te noonu la xamee couleur string. Man noonu la couleur bi, noonu la ko xamee. Man Viviane ba mu nekk Ouzin ko moom lii, mu ne ko dama ko yóbbu yóbbante, da ngay soog a ñëw tey, nga ñëw léegi léegi nii, léegi nii nga ñëw léegi léegi nii. Viviane nag Ouzin ku moom slip bi, string bi, mu ne ko dama ko yóbbante. Mais yow noo ñëwee tey Paris tey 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 bëgg am loo mën a mais loolu mënut a nekk. Ñu ngi egg Paris ay 7 heures ci suba. Mu dem hôtel, ma dans ce hôtel.
Mais Pawlish, est-ce que li la naqari nekkul ni Ouzin da la muur ca ca Viviane ba?
Non, mais Mais c'est normal.
Ouzin da la nappaaje ca Viviane.
Waaw, mais damay nangu parce que ni mu solo mun naa muur ku ne.
Ah, Ouzin da koo fay ci Viviane.
Waaye déggoo li mu solo mun na muur ku ne ci àdduna. Def sa base, sa solopette c'est boole ko string bu verte.
Putain.
Mais man damaa choqué parce que li ko Viviane ne ko waaw Ouzin ku moom nii, mu ne ko dañ ma ko yóbbante. Viviane ne ko yow léegi nga ñëw.
Non, man.
Xam nga ci cloche yi.
Waxi noonam la.
Xam nga ci cloche yi, non sérieusement.
Waxi noonu.
Non, ça non, man xoola. Man mënuma tricher.
Toog la toog waxal la lu baax.
Man
Agression bi nee na sikkee nga nu ne mais meloo noonu.
Non, man damay wax ni, non, man damay wax ni xam nga man mënuma tricher parce que damaa bokk ci yoon woo xam ne yoonu Jamra la, yoonu dëgg la.
Léegi yow.
Parce que ba mu sax Mouhamed xaaral.
Yow Ouzin bi sol loolu yaa ngi woon Jamra.
Ba mais merci dama ko.
Mais la moo tax bi nga ñëwee plainte ko?
Merci, dama ko wax parce que Pa Matar dañu ma Pawlish. Kii boo ko plainte àdduna ko plainte parce que ab dof la.
Mame Matar moo la ko wax.
Waaw, parce que maa ngi dañuy waxtaan.
Mi ngi lay seetaan de.
Normal, parce que lu ko man lu ma xew jamono naa ko papa xoolal lii, mu ne ma lii ak lii ak lii, parce que lii am naa fa droit boo xam ne lii ak lii, mu ne ma solo ko Sénégal, bu ko solo Sénégal bu ñëwee nga plainte ko.
Mais yow comme bokku nga Jamra.
Waaw.
Pawlish. Sangu piscine yi.
Mais piscine ak Jamra bokkul.
Ah.
14 gel yi.
Mais c'est normal, piscine ak Jamra, parce que piscine ci diine la bokk.
Non, xaaral.
Ndox la, ci diine la bokk, ndox la.
Non, mais 14 gel yi.
Ci diine la bokk parce que ñi yow mais Alima avant ñu avant ñu yow da laa labat.
Non, xaaral,
Yow da la avant da laa labat, ci diine la bokk. Ah kon
Sa yoon nekkul ci man. Sa yoon nekkul ci man.
Tey jii tey ngeen di gëj a invité tey yéen ñii.
Avant 14 gel yi.
Waaw.
Dafa am loo ci daan teg.
Ay B yooyu noonu, ay C bàyyi naa ko. Piscine moo ma dese. Te piscine ci diine la bokk. Parce que diine ndox la, booy jàpp da ngay dem ndox. Booy sango da ngay dem ndox.
Mais gëw ma nag yow ak Cheikh Ahmed Cissé mën ngeen bokk Jamra, ma loo gëw ma loolu.
Waaw, mais c'est normal mu ñëw Jamra. Xam nga xaw ma lu ko indi nag, xaw ma intelligent ko indi ba ñu jàppaat ko, xaw ma lu tax mu indi. Parce que nit des fois nga dugg ci mbir kenn xamul lu la indi.
Mais gëw ma soit yow doo fa yàgg wala.
Pourtant damay wax lu am solo. Lu Sénégalais yi bëgg a dégg pour ngeen déglu ko ak intelligent, parce que damaa yeewu man.
Waaw.
Des fois nit dugg ci benn mbir di wax lu bon, te ñi ngay wax lu bon bëgguñu nga wax lu bon, boo ko waxee ñu jàpp la, nga jéem a def ak ñoom am lien ba bokk ci ñoom, nga xam ne boo ci waxee kenn du la jàpp, te loolu amul Jamra. Des fois nit bu bokk ci mbir pour turam rek, pour que am na carte Jamra, lu ko neex wax. Parce que nit ko ñëw ci yoonu diine, parce que ba tey moom mi ngi ci l'islam, ñëw yokkal yeneen l'islam, dama ci kontaan parce que jullit la, jullit la. Mais des fois nit ñëw ci benn mbir boo xam ne, parce que man su ma neexee di wax waxee sexe, ah te Jamra bëggul sexe yow. Jamra bëggul sexe de.
Lu Jamra di bañ?
Sexe.
At lan?
Giwin. Góor jigéen. Taxaw ci télé naan ay waxi ay rapport yooyu, xanaa da nga koy rafetal te rafetal bu ko Pa Matar déggee, te Pa Matar magu nante la. Non, dama lay wax xam na, non dama lay wax nante la de, xam na lépp. Te man mi nekk ci xalam maa daa xam nettali ci lu Yàlla bind, parce que man damaa mën a nettali. Moo tax xale jigéen ñi damay génn rek di xool ci mbedd mi.
Mais yow lan mooy sa rôle biir Jamra?
Da nga génn xool xale jigéen ñi léegi côté
Waaw, góor jigéen ma def sama plainte, te sama plainte dafa am doole. Envoyé ko Pape Matar. Waaw, c'est normal parce que Jamra laa bëgg Mouhamed. Laay Mouhamed dama am doole Jamra moo ëpp yow. Pape Matar, papa gis naa lii ak lii, mu ne ma ah ana kii bi, mu envoyé kii, ma ne ko kii Envoyé ñu ko tapé te dañ la njëkk avertir.
envoyé.
Jamra du ñëw rek plainte la de. Ma wax la lu leer, dañ la njëkk avertir. Mouhamed pour def lii ak lii, boo ko defaatee daan dina la ci fekk, bàyyi la nga seetaan. Boo ko defaatee ñu daan la. Te man dafa jël ku mën a nettali.
Pawlish.
Te artiste bu ci génnete di def fi dara ma jàpp la. Man jàpp laa bëgg man, parce que jàpp ko ma kenn. Envie jàpp laa bëgg.
Mais artiste bu def lan?
Ah Ale ma xelama rëy moo tax du ma bëgg dugg ci moom yii.
Artiste bu def.
Mohamed jàpp musuma jàppe moo ñëw ba jàpp ko ma kenn, loolu ma metti moo tax bëgg.
Mais ciblé nga, ciblé nga.
Am naa ñu ma ciblé yu bëree bëri.
Comme kan?
Am naa ñu ma ciblé yu bëri.
Comme kan?
Animateur yi am naa ñu ma ciblé.
Animateur yi.
Ñëpp ay si am na lu may xool de.
Animateur yi.
Déedéet, ay seeni parole li ngeen di waxee ci inti kii bi yooyu yëpp day dakk. Jamra dama day Barke Seydou naa moom la sax man moom laa gën a bëgg a jàpp moom.
Mais Boucher bu ko laal, Boucher Ketchup.
Barke alxuraan karim alima ñu ma bëgg a jàpp bari na de.
Dof Ndeye.
Du neexul a jàpp parce que moom.
Ah. Dof Nday de.
Bàyyi dof tey.
Dof Nday de moom.
Dama koy ñaanal yàlla may ko gudd fan.
Kan?
Dof.
Dof Nday.
Dañ ko mën a ñaanal.
Eh.
Damay wax waxi intelligent ak waxi koy mucc.
Waaw. Oui.
Waxi ki bëgg a raw.
Xaaral ma woo Dof Nday.
Ànd naa ak yow.
Waaw, parce que.
Ma woo Dof Nday.
Alima mosoo gis.
Ma woo Dof Nday.
Mosoo gis ku julli 11 heures. Damay dem Seras barki Seydina ak weeru koor gi. Damay dem Seras laa doon dem Seras.
Waaw.
Di jënd xar. Pour sama maam. Yore 600 000 sama poche, 600 000 laa yor. 600 000 laa yor.
Am nga xaalis.
600 000 laa yor pour sama poche. May dawal kee laa àndal, kee toog Balla ngi nee toog. Sama nawle la mi ngi nee toog. Ma dawal ba jàkkaarloog pël bi. Pël bi may jaay xam nga day wàcce verre yi. Ma wàcce verre ba naka li ma wàcce man mooy sama musiba. Booy non Macky Sall bëri ay bandi naka te.
Macky Sall.
Macky Sall bëri ay bandi.
Macky Sall meen.
Barke Déggoo ma ni la.
Macky mi ngi lay seetaan de.
Nu mu bëree ay bandi.
Damay wax li leer. Xam nga nit booy bi ne ma xam nga lu ma njëkk a tontu. Waxuñu la, bëgguñu laa dóor. Mais bul défendre loo xamul. Ñun jëluñu intention pour rey kenn, jëluñu intention pour jam kenn, mais xam nga la ñuy defante, ñi naan gàtta gàtta la ñuy defanteel. Ci laa njëkk a gis ñu Macky rek la ñuy topp ba génn àddina. Waa kooku ma ne ko yow doo bandi sax bu leer bii. Mu ne ma Macky rek la ñuy topp ak ni ma ko waxee moo neex. Xam nga ton daa am bandi. Santay Macky rek la ñuy topp yow. Ma ne ko woya mais ma damaa tiit ni ma waxee loolu, ma ni woye ki la ne woy woy mel ne.
Mun la ñun Macky rek la ñuy topp.
Ak ni ñu ko waxee moo neex. Ak ñu naan sant Macky la ñuy topp yow.
Macky rek la ñuy topp.
Tos Macky rek. Ma ni eh waay. Booy bi paaka bi mu yor bu dee gënu la weex, bu dee gënu la weex, bu dee gënu la weex musuwaar weex tàll gudd ku ne te ñu nuroo paaka yi nuroo c'est rare. Paaka yi weex tàll am ñu paaka yi yëpp nuroo.
Ñoom ñëpp a niroole.
Ñëpp benn ci moom la ñuy topp. Ma ni eh waay, mais man musuma gis. Léegi man leen may ne ma julli.
Ngeen leen.
May ne ma julli.
Julli 11 heures.
Ma julli.
Loolu julli.
Dama foog tey damay dee. Ñu ne yow du la rey, mais gàtta gàtta bi mooy dakk parce que ñun Macky lañuy topp. Soo gisee may tagg Macky di wax ci moom lu baax, c'est normal wax ci moom lu baax.
Ndax lan?
Parce que Macky ñi ko topp moo bari.
Président Macky Sall.
Waaw, te nag Alima bu ñu waxtaanee dëgg xaw ma foo leen far nag, waaye day wax fi xaw ma foo leen far damay wax.
Ñun faruñu fenn, askan wi la ñu àndal.
Ah, askan waa nit am na xol lu ci njëkk. Nit ay nit kese ngeen.
Yow foo far?
Yow foo far yow?
Parce que boo nekkee ci ab réew. Maa ngi ñëw foo far.
Waaw.
Boo nekkee ci ab réew. Di defar réew mi.
Di liggéey.
Indi ñeenti ko.
Di tabax.
Ak ñu am teer.
Dëgg la.
Yaa ngi changé discours.
Maa ngi ñëw de. Defar yoon wi leer.
Tali yëpp baax.
Université xale yi seen bourse yi benn tardeetul.
Université yi bëri.
Waaw, xale yi sax am naa ñu bari ñoo xam ne samay xarit lañu, ñoom ay université la doon jàngee, chaque jour maa doon may lekk. Léegi ñooy may lekk.
Hôpital yi bëri.
Barke alxuraan ñu ne Pawlish ñu ne léegi dafa am benn slogan booy su ma génne benn slogan.
Non non, déglul.
Maa ngi ñëw.
Déglul, dañ la laaj. Xam nga li nga bëgg def nii yëpp diversion la. Ñun xam nañ yow. Non man Dañ la laaj.
Non, diversion mooy dañu. Allez, vas-y.
Yow. Kan nga faral lañ la laaj.
Maa ngi ñëw ki ma faral pourtant yéen boo leen muusee da ngeen ko xam de.
Ndeysaan.
Liggéeyu président Macky lay tàllal lii.
Maa koy xibaar dafa merci Alima, dama koy tàllal bu yàqu.
Waaw.
Dama ko xanaa xaw ma jiw la, dama koy yaatal.
Waaw.
Ñun sunu président yi bu soog ñu am jaww sénégalais kan la xanaa kii Etienne Pereira mooy fi ñu ko am jaru Sénégalais.
Etienne Pereira.
Etienne Pereira, président Sénégal.
Non,
Allahu akbar.
Etienne Senghor.
Senghor. Senghor.
Etienne président.
Damaa juum parce que Etienne Pereira damaa juum.
Senghor.
Doomu dimbali ma defal la sama beneen morceau bi, man ma bàyyi laa kii.
Ah, eggali nii mën na ñëw day xóot eggali. Ah, li ma bëgg yëpp tey naa ko tey. Ah.
Daaneel fi nga ne président.
Mais Etienne Pereira foo jëlee tur boobu la.
Parce que damaa juum.
Déggal jili CSB. Ah. Ca dëkk bi yëngu baay. Mu ne di baax na ndax mbokk yaa ko mbaax du weesu mbaax kon nga jàll mbaax ñuul du weesu koko wow ci kongu lay weex du weesu tàll kon nga jàll mbaax ey boo jàppatee bu baax bu baax a baax a baax danga koy fasal looloy dëgg. Yaa ko def dañ koy wax efficace fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko seeri Pierre aywa looloy dëgg. Déggal jili CSB. Kange style sama coiffeuse bi mu ne di baax na xam wax yaa ko wax mbaax du weesu mbaax kon nga jàll baax ñuul du weesu koko weex ci tàll layam wow du weesu koŋ kon nga jàll baax ey boo jàppatee ku baax ku baax a baax a baax da nga koy fësal. Yaa ko def dañ koy wax fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko ba mu neex cey ay ca leen sigal ma sa jéeg ma jaaga may sa joor ñëwal si ay géwél lañu piir bi lay géwél lañu piir kuy géwél jógal piir bi lay géwél lañu piir jaaye sa may géwél xale mbay ma sa sëri ma sar ñang sama yaay jee ngoor jigéen ji mën góor doxal maa ngi way bu baax ku teral sa ndey kenn du la tee am teraanga yow teral ko rek na joxe barke yow ngay bége xadi mbay ay géwél lañu piir bi lay géwél lañu piir man ne la jaay ne borom jaam ñi yaayu awa jaay piir ay géwél lañu piir xoolal sigal ma sa jeeg ma jaaga may sa joor